Laay indi leen yu baax yee. Bu dee symptôme yi nga amee, yow gaawal jóg si ba muy teel, isolel sa bopp, jël sa traitement ci ba muy teel, ndax ñoo ngi jeex.
Bonjour, merci d'être avec nous, chers téléspectateurs. Jaajëfal nañ leen bu baax, jaajëfal Cheikh Diop mi leen doon présenté journal ak waa rédaction bu Télévision Futurs Médias. Di leen jaajëfal yéen ñëpp ci heure bu baax bi. Il est exactement 13h37 minutes, ñi ngi fi ba 14h incha Allah, fas yéene ànd ak yéen li gën a fees ci internet bi en général, mais surtout réseaux sociaux yi. Mais ñun tamit ñi ngi fi di gën di leeral, bu leen ko fàtte saa su ne ci yenn xibaar yi nga xam ne dañ koy partagé ndo ak yéen ci réseaux sociaux yi, surtout ci yenn site d'information yi. Bu leen fàttee www.igfm.sn, lépp luy information yu wér te wóor, IGFM la, mooy site d'information bu groupe Futurs Médias. Di leen jaajëfal, di leen souhaiter semaine jàmm, surtout tey jii ñi ngi yeewoo ak taw fii ci Ndakaaru ak tund bi lu ko wër, wala benn partie ci Ndakaaru, ndaxte dafa mel ni am na yeneen zone yu tawul. Mais en tout cas ci réseaux sociaux yi déjà ñëpp a ngi posté, ñëpp a ngi wane sa koñ ni muy tawee, di am ànd ceeg mbégte. Loolu baax na ci, ndaxte temps yëpp ñu ngi doon bëgg a dee ak tàngaay, te gars yi ñu ngi doon wax naan voilà kañ lay taw ak yooyu, donte ci ay bés yee ci ginnaaw jotoon na fi def taw bu ndaw. Mais lii moom mbégte la, di leen ñaanal nawetu jàmm, mu jaaree fi rek taw bi raxas corona beeg Covid bi. Gis ngeen image yi déjà tey ci suba si fii ci yenn partie ci Ndakaaru mi ngi taw, doon na taw sax, ndaxte dafa mel ni arrêté na fi mu ne nii. Taw bi jaaree fi rek raxas Covid bi, jaaree fa raxas ko ba mu set, mën na nekk. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di leen jaajëfal yéen téléspectateurs yi, internautes yi. Bu leen fàtte hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Miin ngeen ko sax bu baax, surtout mag ñi, heure bi ñu ci bari dañuy toog di ñu ñaanal, jàkkaarloog Télévision Futurs Médias di xaar heure bu baax bi. Du rek mag ñi sax, ñi ci bureau yi, rawatina message yi nga xam ne ñu ngi koy jot partout nag, muy gendarme yeeg policier yeeg kilifa yi, ñoom ñëpp en général, ñëpp dañuy jaajëfal bu baax ci heure bi, bàyyi xel émission bi, encouragement yeeg message yi ñu ngi koy jot saa su ne. Di leen jaajëfal. Ñeneen ñi mënuñu wax seen tur quoi, nee nañ dañuy laaxatu, mais di leen di wax ne dañuy bàyyi xel bu baax émission bi, ndax nee nañ am na solo. Message yëpp ñu ngi koy jot nag, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëfal leen encore une fois, di leen béggee. Yal na Yàlla defal ñëpp ñu am jàmm. Li ñuy njëkkee nag toujours rek comme d'habitude, jaajëfal kaw Jaw Ketchup mi ñu ubbee, def na buzz ci réseaux sociaux yi, mais surtout inspiration bi aussi ah, ndaxte ñëpp a ngi koy jaajëfal. Moom célèbre youtubeur bi nekk influenceur, ñëw na fi ci plateau bi, moom tamit wax jaar-jaaram. Lii tamit dafa bokk fi jamono toll léegi, ndaw ñi ñu ci bari dañuy jëfandikoo internet ci seen talent, di ko wane, di ko fésal. Lu baax la, lu am solo la. Jaajëf. www.igfm.sn mi ngi noonu. Mbirum Covid la njëkkee ak tey bilan wu démb beeg li ñu jot a am ci ñu faatu. Lim bi ngi day yokk rek saa su ne. Yàlla nañ ci Yàlla suturaal, dimbali ñu ci, raxasal ñu Covid beeg delta bi. Képp koo xam ne am na ci mbokk mu génn àddina, Yàlla xaarale àjjana. Tey nag ñu ngi ne bilan bi mi ngi génn, ñu joxe 18 morts tey à plus de 14 000 ñoo xamante ni ñi ngi ci lalu hôpital. Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. 18 morts nag dafa mel ni moom yëf yi day léegi dafay bari. Seetlu gi am na ci cimetière yi, ñëpp seetlu nañ ko, ndaxte déjà vidéo yi yeeg message yenn internautes yi ci réseaux sociaux yi gis nañ ko. Ñenn ñi cimetière Yoff, ñenn ñi ba Saint-Louis, ñëpp a ngi noté nañu wala def nañu constat bi cimetière yi nit ñi nga xamante ni loola limu nit ñi ñuy dugal ñiy faatu bari nañu. Ñenn ñi nee nañ Covid la, ñenn ñi nee na peut-être voilà bu ci Covid amul yoon yi tamit mën nañ jàpp ni vraiment mi ngi def ravage daal. Yal na Yàlla xaaral leen àjjana bépp jaamu Yàlla boo xam ni génn nga àddina. Mi ngi noonu, image yaa ngi noonu, ñu ngi koy jëlee ci réseaux sociaux yeeg commentaire yenn internautes yi. Miin ngeen heure bi, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, wala aussi mën ngeen am possibilité di visiter saa su ne www.igfm.sn. Covid dafa doy waar nag, partout dans le monde la sonal. Ca Pakistan ñoom dañu ne mujj gi mbirum vaccin yi, ku ci vacciné wu dañuy bloqué sa puce téléphone. Stratégie bu baax la, ndaxte nit ñaa ngi nii comme ni ngeen koy gisee nii, nit ñaa ngi nii di dem di vacciné wu ji, ndaxte dañu seet ni limu vaccin yi dafa yéex. Mais bi ñu nee dañuy bloqué puce téléphone yi moom, ku ci vacciné wul rek ñu bloqué sa puce téléphone. Fële ca Pakistan ñëpp a daal di daw ca fa ñuy vacciné wu jee, daal di fexe wut pexe ngir vacciné wu. Baax na ci. Xam naa ni Sénégal bu ñëwoon dañuy bloqué WhatsApp, bu ñëw ku vacciné wul ñu bloqué WhatsApp. Gars yi bu ñu xëyee suba ñoom ñëpp dem vacciné wu ji.
Damay tooñ. Noonu moo xew ca Pakistan, di wax ni Covid 19 bi ñëpp la sonal partout dans le monde, dëkk yëpp ko yëg fi mu ne nii, ay Algérie ak Tunisie ak yeneen ak yeneen, ba ci Sénégal gii nga xamante ni saa su ne ñi ngi yokk wala bokk ñi ngi wax limu ñi génn àddina muy gën di yokk. Jaajëfal leen. Week-end bi nag mbiru faatu yi dafa bari sax. D'ailleurs ci loolu moom ci la ñuy dem. La xew Tëngéej fële ca Pikine, pardon, bari na ci réseaux sociaux yeeg wala ci internet bi ñi ko doon partagé, mooy mbirum kii faatu di Samba Sarr, nekkoon dirigeant football fële ca Pikine, nekkoon koo xamante ne ku ñu ràññee la ci mbirum football. Image baa ngi nii, ñëpp ko partagé, moom Samba Sarr. Gannaaw lii ñu mu bëggoon dugg ci fekkee ndajeb doxantu boobu kii di président sortant bi di Augustin Senghor doon ko def, ñu terewoon ko dugg, ba loolu ca la jaaree am ab crise, malaise, daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag jur na polémique ci réseaux sociaux yeeg fu ne, ñëpp a ngi koy waxtaanee. Image yaa ngi nii, nekk na lu doy waar loo xamante ni gis nañ ni site d'information yeeg ñëpp a ko doon partagé. Fi jamono toll la ak internet ak réseaux sociaux ak téléphone portable, moo tax ñëpp ay filmer. Ba lii ñu filmer ko, quelques heures rek après la daal di ñàkk bakkanam. Yal na Yàlla xaare àjjana moom Samba Sarr. Tey ci bu 17 heures jotee d'ailleurs lañ koy jébbal boromam fële ca cimetière yu Pikine. Keneen beneen dina mel ni avis de décès, situation moo ni toll. Voilà. Tey jii tamit ci mbirum sport boobu d'ailleurs, Henri Camara dafa ñàkk way juróom bu jigéen, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Gis nañ ni tey ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy jaale, di profité jaale waale sportif yi nga xamante ni aussi ñu ci nekk ay coach wala ñoo xamante ni dañ doon yëngatu ci wàllu tàggat yaram, ñu ci bari dañu ñàkk seen bakken. Coach Jigo di ko xalaat fële ca Mbaaw, entre Mbaaw, Parcelles Assainies. Henri Camara di ko jaale yaayam ji. Bari na ci aussi ay coach yoo xamante ni dañu ñàkk seen bakken ci jamono ji ñu toll. Loolu baax na. Tey le 2 août 2020, 2 2021, te 2000 août 2002 août 2020 la ñu ñàkkoon kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, nekkoon xalifa Léona Niassène, xalifa Medina Baye, nekkoon koo xamante ne ku ñu fonkoon la, suñu kilifa diine bu ñu fonkoon lool. Yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Bis ni tey la génnoon àddina, boobaak léegi mat na at. Gis nga léegi sax gars yi internet di gis naa ñu koy posté daal ne at dafa gaaw. Dëgg la de, diggante daaw ak ren rek ñu 2 août 2020 ak 2 août 2021, lu gaaw gaaw mën na at. Yal na Yàlla yokk leeram moom Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, Yàlla taas ñu ci barkeem. Jaajëfal leen yéen internautes yi, réaction yi bari na. Maa ngi jàkkaarloog yéen, c'est sûr que da ngeen bëgg ci yi jili di joxe ci émission bi. Dina mel ni table yaa ngoone, gis nga ko nii, ay gel antiseptique yi, ay loola yu am solo yoo xam da ngeen koy soxla. Tey jii sax d'ailleurs dinaa choisir kenn mu ñëw fii ci TFM, ñëw jël si loom yii laa koy dajaleel ba mu baax, jox ko ko, ndaxte Jili CSB moo ko joxe, moom mi sponsorisé rubrique bi ñu duppee question yi. Ay t-shirt yu am solo la, tout est Samsung. Miin ngeen boutique am, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom Jili di ko jaajëfal. Mi ngi noonu, numéro téléphone am di ngeen ko am. Miin ngeen Jili, mooy boutique bu mag bi, boutique bu baax bi, borom heure bu baax bi. Moom Jili di ko jaajëfal ci kóolute gi. Question image cachée, miin ngeen ko, bari ngeen ci yéen internautes yi ci doon joxe seen ay réponse, seen ay tontu. Numéro téléphone Jili moo nekk noonu, 33 822 47 00. Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Numéro télé site internet am moo nekk noonu, www.csb.sn. Image cachée yi am na bu ñu fi bàyyi woon jeudi, am ngeen possibilité jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Li xew ci biir internet bi mooy seule émission boo xam ne même bu émission bi jeexee am nañ possibilité continuer seen ay réaction ci toile bi, que ça soit Facebook live, YouTube live wala Instagram live bu groupe Futurs Médias. Miin ngeen suñu page yëpp, jaajëfal leen, mais surtout ak hashtag bii di sunu net ci Twitter nañ ko gis. Mi ngi noonu, Cheikh Bass Abdou Khadre, ñu naan ko Serigne Bass Abdou Khadre, porte parole Mouride yi, so porte parole Touba, moom lañ defoon image cachée. Gis nañ ni nag ñu bari gars yi teel nañ ko découvrir quoi. Dafa mel dafa yomboon, image bi dafa mel ni nëbbuñu ko woon bu baax, ndax dama yaakaaroon ni affaire bi day saf quoi. Moo tax d'ailleurs ñu choisir benn internaute ne ko mu ñëw fii ci TFM jël si lowam. Mi ngi noonu, Pierre, wax ma tur bi, gisuma ko. Équipe digitale bi ñoo ko tànn. Na ñëw, waaw, na ñëw moom laay, moomi laay na ñëw, moomi ummi laay, ummi laay, gisuma bët yi la Pierre, écran bi dafa sori. Ummi laay na ñëw fii ci TFM ñu jox ko loo yii yëpp. Am na stick selfie, gis ngeen ko nii, yii am na mën a def téléphone portable di def ay selfie am su ko neexee, wala def ay TikTok am comme li xew léegi dafa xew, ñëpp dañuy toog di def seen TikTok di ko partager. Mi ngi noonu, am na ci yii gel yeeg ak t-shirt am.
Jeu yi jar na di joxe sa réponse de léegi. Moo tax ñu ci bari dañuy xaar naan ñu Njaay ka ñuy yóbbu ci jili Oumy Laay du dem ci jili fii lay ñëw, ñu dajale ko lii yëpp jox ko ko, ñoo ko ko may. Groupe wala team li xew ci biir internet bi wala team heure bu baax bi ñoo la may lii. Lu am solo la. Parfois ñu mayee ñun tamit, loolu dafa baax. Maa ngi doon wax image cachée bi, Serigne Bass Abdou Khadre, yàlla na yàlla may ko gudd fan ak wér, gën a dëgëral taxawaay bi. Lii am na solo, moo tax it ñu ci bari xàmmee nañ ko ba joxe seen ay message. Ku ci mel ni Oumy Laay moomu moo tax ñu choisir ko mu ñëw jël si loowam fii. Am na solo. Ci Touba googu la ñuy des daal di jaajëfal bu baax sunu sëriñ, Sëriñ Abo bu Seex Saliou, Sëriñ Abo di ko jaajëfal, Soxna Bali aussi di ko sunu yaay la, di ko jaajëfal, Bamba Ofor, Bamba Sarr Ofor Touba, yor ndox mi foofu ci Touba, sama gayen la, di ko jaajëfal. Noonu la dañuy dem Touba rek remercier waale wala jaajëfal suñu kilifa yi fa nekk. Image bi wala jeu bi tamit ci émission bi la bokk, mais dama gis ni gars yi réponse yi ñuy joxe, gisaguma ne gars yi trouvé nañ ko quoi. Xool leen bu baax, combien y a-t-il de carré? Carré yi, xool leen bu baax. Ni ma gis gars yi di ko def ci internet bi wala ñuy joxe seen ay réponse, gisaguma ku ma ko trouvé de, te bëgg nañu ngeen am possibilité. Xool leen bu baax seen bët yi bu mu mel ne sama yos yi. Nii la, commentaire leen, joxe leen seen ay réponse, seen ay contribution. Voilà, wax naa ko, émission bi c'est interactive. Lii mooy suñu image du jour tey. Gis nga ko de, Macky Sall ak Sonko, t-shirt Sonko la sol, yor tissu Macky Sall, président Macky Sall. Lii mooy Sénégal. Au-delà de voilà politique ak parfois ñàkk bokk idée yeeg xam-xam beeg wala gëm-gëm gi, lii day wane ne rek ñun ñëpp benn lañu. Loolu baax na. Ñenn ñi ne nañ Macky ci kaw, Sonko ci digg bi, Macky encore ci suuf. Commentaire yi bari na. Lii la ñu choisir tey, benn internet moo ñu ko tagué ak hashtag bi sunu net di Facebook, Twitter wala Instagram. Lii tamit mooy cas bi nga xam ne moo xew ci week-end bi, site d'information yëpp ñëw ci. Moom kii di KM mi nga xamante ni da doon def bac à la place de sa copine. Ñenn ñi ne voilà, mu gën a leer, gelam la doon defal bac quoi, ñu jàpp ko. Lii nag xibaar bi ñu ngi ko déggee woon ca RFM matin, mais gis nga ko, wër na réseaux sociaux yi, wër na internet bi, ku nekk di ci commentaire. D'ailleurs ñenn ñi di ko TikTok di tooñ, ñenn ñi d'ailleurs def ci ab taxaw seetlu ci tricherie yi nga xam ne mi ngi am ci bac bi. Mais ñeneen ñi li leen jaaxal mooy lu tax ñu wone photom te nëbbuñu kanamam. Créé na buzz nag ci réseaux sociaux yi ba ku nekk boroom xam-xam yi ñëw nañ ci di wax, nee nañ waruñu woon a wone visage yu ki nga xamante ni moo def noonu. Ñi ko jël photo dañu waroon nëbb kanamam effectivement, te pourtant yoon da koy tere. Ñun d'ailleurs looloo tax ñu def ab taxaw seetlu ci cas bu ni mel, ndaxte saa su ne dañuy waxtaan ak yenn experts yi, ñu ciy génnee seen xalaat, mais surtout du ñu wax lan la ci yoon wax. Moom Gérard Dacosta, ingénieur informatique la, xam-xamam màcc lool ci mbiru genre situation yu ni mel. Waxtaan nañu ak moom, mu jox ñu ci ay leeral, ñu dégte leen élément bi.
Mooy waa jooju bëggoon def examen pour gelam bi. Donc tey ñëpp ñaawlu nañ ko, mais tamit du raison boo xamante ne ngeen jël photo jàmbur ngeen ko partagé fu nekk di wane kanamam. Foo ngeen respecté dignité humaine, te loolu tamit yoon dafa am lu mu si wax. Génn nañ sax benn article loi bi 2016 29 du 8 novembre. Voilà, su ma naree résumer loi bi dafa tere mu jël données nit si biir boo xam te ne dañ koy nuire nga affiché ko. Donc mun nga am ay daan yu dem 1 an ba 7 ans de prison ak amende 500 000 ba 10 millions. Donc xalaatee loolu, tey ñun dañuy utiliser réseaux sociaux yi te duñu xam lan moo réseaux sociaux. Réseaux sociaux du foo xamante ni lu la neex def, dafa am ay règles, dafa am ay normes yuy tax réseaux sociaux mën a dox. Donc waroo leen di jël ay vidéo wala ay photo nit, même bu nekkee nit ki dafa nekk en tort, di ko partager, loolu du seen droit. Donc tey CDP war na mën a def liggéeyam, déjà xam kan moo photo nit ki, partager photo boobu noonu ba pare tamit tere site yooyu noonu di jël wala ñeneen nit ñi yooyu yëpp di publier photo bi. Ñaaw na.
Dacosta di ingénieur informatique, mais surtout xam-xamam màcc ci mbir situation yu ni mel, wax na ci lan la ci yoon wax, mais surtout warul ñu di partager parfois yenn image yi ci nit ki, même si bu fekkee dafa def délit. Gis nga ko à chaque fois ci yenn sites yi wala ci xibaar yi ngeen di gis ci télévision yi, D'habitude bu ñu waxee ni diw dafa def jéyee bu rëy sax, dañuy nëbb kanamam, ñu respecté ko ak ay yoo xam ni yoon la ci, que ça soit métier bi ñuy def, mais surtout nit ki ñu warmaal ko ba tey donte def na délit. Looloo waral gis nga image yu kii nga xamante ni moo doon defal bagam gelam, mën nañ ko waxee noonu, fële ca Diourbel. Créé na buzz ci réseaux sociaux yi, mais ñëpp xàmmee nañ ko ndaxte lii mën na ko topp ci ngiru dundam. Moo taxoon ñu waxtaan ak Gérard Dacosta. Xale yi nag ñu ngi koy tooñee nu ne ci réseaux sociaux yi ak TikTok yi. Ñu dégtal leen élément bi acca.
Yow waxal, yow doo wax. Partage leen vidéo bi. Galam mooy def bac, mu ñëw sol comme jigéen, dugg ci classe bi di ko jëlal bagam. Partage leen vidéo bi, ñëpp jot si. Moo ngi nii. Waxal, doo wax, doo wax, ngay da ngay retaan.
Tooñ la, pourtant lu sérieux la, di situation bu doy waar la, mais gis nga ko ci TikTok bi, gars yi li ñu jël la ñuy jël, tooñee ko, café ko, reewee ko, waaye pourtant moom fi mu ne nii lii mu dugg nii mën na ko topp ci ngiru dundam. Ñu ci bari loolu, borom xam-xam yi loolu la ñu wax, ndaxte image bi nga xam ne partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi. Bu ñu jógee ci loolu, mën nañu jàll ci leneen loo xam ne soxaloon nañu semaine bii ñu génn, ñu ngi ci doon wax te créé woon na buzz ci réseaux sociaux yi. Waxoon naa ci ne dinañ ci ñëw waxtaan ceeg borom xam-xam, muy kaawu kilifa. Prétexte la pour ñu waxtaanee li nga xamante ni léegi dafa xew, ñëpp a koy def, ku ko deful tamit ñenn ñi ngi koy dund ba xaw na tiital ñenn ñi tamit. Mooy di filmer nit ki à son insu, maanaam yëgu ko ba pare partager ko ci internet bi ngir yàq ko. Voilà, mën nañ ko jàppee noonu. Ñu waxtaan ak waa Cyber 221, ñoom tamit ci daanaka ci suñuy collaborateur lañu ci émission bi, ndaxte yu ci bari yu ñuy alerter, message yi ñuy jàllale ngir gën a mën a sensibiliser sénégalais yi ni ñuy jëfandikoo internet ak réseaux sociaux, ñoom dañ ciy jàpp. Waa Cyber 221 ña nga Twitter, am taxawaay bu am solo. Sénégalais yi war leen gën a miin, ay ndaw lañu, mais ñu ñuy gën a alerter ndaw ñi naka la ñuy jëfandikoo internet ak réseaux sociaux yi. Ñu waxtaan ci ak Moussa Sall, ñu wax ñu lan la ci yoon wax ci filmer nit ki te lu mu yëgul, gannaaw ba nga daal di ko partagé, yàq ko ci àddina wërngal këpp grâce à internet.
Lu jëm ci loolu nag, ñëpp xam na ne yoon da koy tere. Lu ci mel ne nga vidéo nit ki, wala nga enregistré ko, wala nga jël ay photo yu mu photo ba pare, wala ay enregistrement yu mu def ci téléphone am, nga jël ko partagé ko ay yeneen nit, man nga won ko ñeneen nit ñoo xam ne waruñu koo xam, wala nga wili pande ko ci internet bi, loolu yoon mën na la cee daan. Moo tax la loi 2008-11 du 25 janvier 2008, mooy la loi sur la cybercriminalité, ma ngi cay addu. Mooy aussi tamit mooy la loi 2016-29 sur la modification du code pénal à son article 431-27, ma nga cay wax, ma ngay daan képp koo xam ne yaa ngi jël photo jàmbur, enregistrement wala image wala lu mu ci mënti doon, nga koy wili pande ci loo xam ne boromam yëgu ko, te loolu mën ko caa indil ay gaañ-gaañ, maanaam mu porter ko atteinte. Loolu yoon mu ngi la cay daan ci lu tolloog at ba 7 at ci prison ak amende boo xam ne mën naa egg 100 000 ba 10 million. Donc loolu lu jara moytu la. CDP nag mu nga xam ne moo fi nekkal wàllu protection des données personnelles au Sénégal, mooy maanaam comité bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu protection des données, anam ak ak yelleefu nit ñi ci lu jëm ci seen information. Yàgg na cee def ay publication di àddu nit ñi, di leen mettre en garde, di leen xamal daan yi nga xam ne moom lañ ci mën a fekk, waaye tamit di wax ñi nga xam ne tamit victime lañ ci ñoom la yooyu dal, ci yan institution wala ci yan organisme lañ mën a dem pour mën a réclamer seen ay droits wala pour porter plainte wala pour topp ñi nga xam ne ñoo leen def jëf ju ñaaw. Ñun nag Cyber 221, on est des jeunes yoo xam ne ci sensibilisation la nekk. Pour ñun, la sensibilisation, c'est un devoir citoyen. Lu ñu xam dañ koy baaxee ak ñi nga xam ne mooy suñu entourage. Ñu ngi leen di digal mooy ngeen moytu di jël photo nit koo xam ne xam ngeen ko wala xamu leen ko, ku leen jege wala ku leen jegewul, di ko dugal ci internet bi wala ngeen koy partager ak ay nit ci loo xam ne mën na koo indil ay jafe-jafe. Ordinateur, téléphone, lépp accessible, lépp a yomb léegi, waaye ngalawaay utiliser leen ko ci utilisation boo xam ne da leen di jariñ, jariñ seen entourage, waaye bu leen ko utiliser mukk ci loo xam ne day yàq nit ki.
Jaajëf Moussa Sall, sensibilisation bi am na solo. Nii la dañuy boole utile ak agréable. Parfois ñu jàllale ay yu reetaan luy gën a fësal ci réseaux sociaux yi, mais parfois ñu gën leen ñaax, sensibiliser leen, ndaxte fi jamono toll ak internet te léegi yàq nit dafa yomb te mën na ko topp ngiru dundam ndax e-réputation. Ñëw nañ fi di wax ni nan la ñuy rechercher nit ki ci xoolaat ko ci e-réputation, surtout ndaw ñi nga xam ne dañuy wut liggéey. Léegi au delà de CV bi ngay joxe, gars yi xoolatuñ ko sax, ci internet bi la ñuy toog rek xool yow yaay kan ak lan ngay def ak naka ngay doxalee sa dund ci internet bi. Donc dañuy def ndànk bu baax ni ñuy jëfandikoo internet, mais surtout ni ñuy yàqee dund nit ki dafa yomb léegi fi mu ne, comme ni ko Moussa Sall waxee. Di yéen jaajëfal, jaajëfal waa Cyber 221. Mi ngi noonu, wan leen tey jeu bi ñu leen bàyyil, ñu ne la Vous m'amenez à l'hôpital. Kii ne ko non, sur Facebook il y a plein d'experts. Effectivement, experts yi dañoo bari, rawatina fii ci Sénégal. Pierre Da Silva, cas bu ne mu bëgg ci nekk expert, ku nekk joxe xalaatam, analyser. Youssou noonu, Youssou Sila, ñoom Tafa, ku nekk nekk bëgg a jaay xam-xam, ñoom Corombaar, ñu nekk bëgg nekk ay experts yu mag ci Facebook. Mi ngi noonu, mooy taxit de doy na waar. Lii tamit jar na bàyyi xel. Wax leen ni combien y a-t-il d'animaux? Xool leen bu baax lii de, borom bët yi bon yi mënuñu ko, mënuñu gis. Pierre, ndax mën nga lii jox ñu sa réponse? Bëgg nga dem ci jiili wala ma jox la ci loo yi, comme ni ma ko defee ak tey ki ma wax ni fii lay ñëw ci télévision Futurs Médias, di Oumy Laye Diagne. Oumy Laye na ñëw fii ci télévision Futurs Médias, fii lay ñëw suba, ñu jox ko loo yi, photo ko, daal di koy partagé. Loolu mooy concept émission bi, fii lañ koy partagé nag. Na ñëw fii, bu mu dem ci jili de, fii lay ñëw. Fii ñii lañ koy dajaleel. Ay na gel, am na stick selfie yii nga xam ne mën na ci def téléphone portable am, di photo woo ko vidéo, def TikTok am. Am na gourde yi faire du sport peut-être, def ci ay ndox ak yooyu, t-shirt ak yeneen yoo xam ne Jili CSB moo ko maye ngir internet yi wala yéen téléspectateurs yu heure bu baax bi. Am na benn maire bu ne ma heure bu baax bi ñun duñ ko raté, lu tax ñun doole ñu boole ci looyu wala di ñu yóbbu ci Jili? Effectivement dinañ choisir ci maire yi. Ma ne ko yéen nag doo leen commentaire, da ngeen di toog rek seen kër, mu naan na joxe naa sama doom bi pour mu commentaireal ma. Dinañ choisir ci maire yi di wax ni ñoom ñu ci bari, maire yeeg paa yi, ah su may wax maire yi mooy mag ñi quoi, ñoom ñëpp dañuy suivre émission bi bu baax, di ñu bàyyi xel. Di jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi. Ñi ngi waaj a jeexal nag, 14h léegi mu jot, 3 minutes a ci des. Xanaa gannaaw boobu ñu bàyyi leen ak vidéo bii nga xam ne mi ngi def buzz, Père Khadim Samb, ñu digtal leen ko juste après ñu ñëw tàggatoo, jox leen dig daje ba suba.
Non, loolu xam nga. Yàlla sunu borom tee géej gi. Nañu bàyyi caaxaan yi. Moo yow tamit.
Ah non, mu wax géej gi, ndax yow tamit fekk nga démb, fekk tey, te loolu actualité la.
Xam nga géej, man dama ànd ak Baye Demba Ndiir 35 at. Fukki penc yeeg ñaar luñ fiy tuuroo xam naa ko. La daawur xam naa la daawur fekk ma rii un ci dibiteri bi soppaliku fasu weex tàll. 50 ans laa def Dakar. Ñu ngi may dégg. Bi ma dikkee dama dal ci yaa aram jéen ak njóobeen kër Baay du Jóob, monsieur papay Alaaji Ablaay Jóob Maxtaar grand sëriñ. Moo tax ma xàmmee rabu Ndakaaru. Ndakaaru dafa am boroom. Loo fi yàgg yàgg yàgg, mi ngi mel ni jatang, lu mu yàgg yàgg ci géej du tax mu doon jën.
Jaajëf, noonu la moo ko émission bi ànd noonu la de. Ndakaaru de fa am borom de. Jaajëf. Lu ko waral xam naa mooy ku kande borom xarit géej gi ñi ngi xaar fii ak tam xarit, comme ni ko internet yi di waxee, tam xarit yàggatul. Jaajëfal leen, ñun dañ fay jaaree jox leen dig daje, mais wanaat leen image bi, jeu bi, ñaata animaux la ñuy gis ci photo bi. Loolu tamit baax na ci ndax ñi ngi ñii di commencer commentaire, ku nekk ngi joxe sa nombre, naan la 5, gis naa 9, gis naa 4, gis naa 6. Xool leen bu baax. Ngeen am ngeen possibilité, même bu émission bi jeexee, ngeen continuer commentaire via suñu plateforme yi muy Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live wala Twitter ak hashtag bii di sunu net. Jaajëfal leen, jaajëfal équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, ñoom Tons Am mi doon gérer son bi, Pierre Da Silva réalisateur connecté, Youssou Sila mi doon monté ak madame Guissé. Jaajëfal leen, jaajëfal leen yéen internautes yi ak téléspectateurs yi, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro lu xew ci biir internet bi.
Mooy problème bi, nawet bu fi ñëwee nii ay mbott rek ñoo ñuy wuyu, ngoog ngi ngoog ngi ngoog, mais loolu moom moo fi jeex. Mooy problème.